Koñ bi def nga fi lu ne, doo fi gan. Du ñu guddal, damay wax rek, mënumaa ñàkk a wax, ndaxte jigéen ñi ñoo bindoon seen ay kàddu jox ma ko, moo nekk nii, waaye duma ko liir sax ndax xam naa li ci ne. Nguni Bàjjo mii mi nga xam ni moo ngi nii, moo fi jiite lu mat 300 jigéen. Fii la ñuy nattee toujours, moo ànd ak jigéen ñooñu ñëpp ni ma Cheikh Issa dañ koo gis muy liggéey, kon boog ñuy kon te ñun liggéey la ñu xam, kuy liggéey Mbuur la ñu bëgg, dañuy ànd ak moom ba mu gañe mairie bi. Cheikh Issa, suñu mbedd mii rek ñun ku ñu ko defalal ba ndox dootu fi taa, loolu jar nañu woteel la.
Di leen wax ne président Cheikh Issa Sall mii, chaque jour ñoo ngi koy wax problème mu koñ bi, kon na seen xel dal, incha Allahu buñ ko falee ci mairie bi, suñu problème premier mooy problème mu ndox mii ci koñ bi, mu réglé ko. Fii ñu def fi canalisation, mu am pavage ak lumière bu leer naññ. Kon loolu mooy suñu doléance bi principal, ak jàppale jigéen ñi ak jàppale ndaw ñi. Donc président, waa marché bi aussi ñoo ngi fi, waa marché bu ndaw ñoo ngi fi.
Bu nawet di waaj a ñëw, fii ñu taxaw nii, nit ñi dañuy miir, ndax leer na leen ni ñun ñii dootuñu fi jaar, te amuñu lu dul 30 mètres bii. Lu ñuy organiser fi lañ koy organiser. Waa koñ bi nangul ñu ko lool. Président, sa étudiante yaa ngi nii, sa étudiant yaa ngi, am na ñuy xëy, am na ñu xëyul, am na ñu yor seeni diplôme nekk seen kër yi, amuñu lu ñu def. Seen waajur yaa ngi nii toog, seen doom yi ñu war leen a jàppale pour ñu jëm ca kanam. Yéen nag suñu yaay yi, boo leen bëggee ku jàppale seeni doom, yéenay jàppale seen bopp. Yeewu xool di xoolandoog nit ñi fi ñuy xoolee. Xam nga fan la ñuy xoolee? Ñoo ngi xoolee ca waa Benno Bokk Yaakaar.
Saa yoo leen yëkkatee ñu jóg, te am nañu fula, am nañu fayda, te bu nu gisul woon benn candidat de la Cheikh Issa Sall, candidat de l'avenir, doo leen gis ci ginnaaw mu jamais au grand jamais. Xam naa leen bu baax, ay jàmbaar lañu, ay góor lañu, ay góor lañu, te du ñu xasee ba kole, kenn mënu leen a taqal.
Man daa am lu may laajte, ndax nun am nañu maire Mbuur am déet? Nun waa Ginnaaw Raay, loolu laay laajte. Ndax lu tax ma di ko laaj, Cheikh Issa, xoola fii ni mu mel, dafa lëndëm ñuul kuk, kenn mënul yónni sa doom guddi, robinet yi baaxuñu, amuñu dispensaire, amuñu dara. Ñoo ngi nii, dañ ñoo fàtte. Responsable yi ne fii nu falal leen, koo ci dajeel bëccëg mu jël téléphone këpp ci noppam ba weesu la, wane ni day woote te waxul dëgg, woote wu. Ñii ñi ñu faloon fii seen bopp lañu fi nekkalal. Bi nu leen di fal, ñoom ñooma dëkk fii, amuñu ñaari dërëm. Tey kenn ku ci ne tabax nga ay étage, yor ay oto, di jariñoo nit ñi te jariñuñu nit ñi. Loolu la ñu bëgg ba dal. Li ci des mooy bokki Mbuur, bokki Diamaguène 2, bokki Diamaguène 3, nun de am nanu sas wu réeréy. Loolu la ñuy wax, ndax bala nga ni naam ne fa, bala noo wax suñuy doléance mbaa li nu bëgg, nu fal Cheikh Issa Sall ci mairie Mbour ba pare. Loolu nag caaxaan mayewu ko, foog nu takku taxaw tem, muy góor, jigéen, mag, ndaw, nu takk taxaw tem, wax ak nit ñi, dem ci école bii kenn mësuñu faa gañe te noo ko daa gañe, nu dem gañe école bi, teg ko ci loxol Thierno Mbengue, mu teg ko ci loxol Cheikh Issa Sall.
Ñetti point nga am tey ci Diamaguène 2, mais ñetti point yépp dalal nañ sunu xel ci ni le 23 Cheikh Issa dina jël ndam li fii ci biir Mbour. Lu tax ma wax ko, Baye Ndiol wax na ko léegi, fii ku ñu wateel nga gañe, yaay gañe dëkk bi. Te Baye Ndiol mii xam na ni li mu wax lu wér la. Te bu dee salaamaaleykum ci biir école bi, gars yi dinañu tiit, ndax yàgg naa dugg ci école bi, ñun xam nañ ci dara. Waaye tey senes bii ma gis tey, ni ñu takkoo ak fulla ji ñu am ak jigéen ñi ni ñu takkoo, avec yi fi nekk, mbootaay yi fi nekk, li ma dégg ñu wax ko, Loolu Cheikh Issa, yal na Yàlla àggale yépp, mais suñu xel dal na.
Bés ni ki tey, li Fat Faati doon def, donte dañ koy xaaj, dañuy jël li ëpp, li ci ëpp, teg ko ci sa loxo, parce que actuellement yaay suñu professeur. Koñ bi nag feebar na. Premièrement, mënuñu wax lenn lu may suñ ñaari sànce yi. Bii mooy jàkka ji ak jumaa ji, parce que mooy suñu symbole ci koñ bi, mooy suñu symbole ci koñ bi. Bi ci des mooy politicien, maire, am na yoo xam ne xamuñu ko, parce que boo romboo fii di dem Dakar, gis làmp yi mu leer nañ, danga naan maire bi defar na. Mais am na problème yoo xam ne yii moo nekk ci biir, mooy ndox.
Monsieur le maire, dama lay wax, Liberté ngi ni, gis nga lëndëm gi, bañ ngeen ko, da ngeen ñoo yokk sax lumière ak seen oto yi. Kon xam ngeen ne koñ bi lëndëm na, ñàkk na ndox, ñàkk na emploi des jeunes. Ma bëgg a jeunesse bi ngeen tàccu ko bu baax. Jeunesse su Liberté, jeunesse su Liberté sonn nañu, xale yi amuñu xëy, suñu yaay yi sonn nañ, dañoo roota roota root ci teen yi ba sonn, jéeg yi dañoo sonn. Ma leen di wax ne yéen waa Liberté, yéen day mel ni seen rongoñ day bëgg a fer, ndax tey lan moo tax ma wax loolu? Kii mooy docteur Mbour.
Dégg ñu ne Cheikh Issa candidat la, maa war ngaa mën a xam ne kooku moo gën ci Mbour, parce que nag dañoo toll jamono boo xam ne Mbour dañ ko war a defar. Te politiciens yi ñu fi gis wala ki nga xam ne moo yor Mbour, ku ne xam ne ne liggéeyul Mbour. Mbour li fi ne ci tourisme, ci pêche, ci artisanal, te Mbour mënta fexe ba avancé. Kon ñun ñiy jeune Mbour, nekk doomu dëkk bi, nañ fexe loo xam ne mooy jëmale Mbour kanam, ñu dox ci wax ci. Moo waral jeunesse baa ngi nii, ñoom ñëpp dañoo engagé wu topp ci ginnaaw Cheikh Issa pour mu jël Mbour, Mbour mën a avancé jëm kanam.
Li may wax du ay caaxaan, du ay nax. Ñun yow la ñu àndal, ku ñu jàppale, ñu jàppoo ak yow, ànd ak yow, nga defar ñu suñu quartier. Lii doom aadama yi daam ñu am ko, ndax ñun sooxe nañu lool. Suñu xale yi seen loxo yi ñagas na, mënuñoo raay seen kilifa yi ndax amuñu ndox. Ñu bëgg nag nga dimbali ñu ci lool. Ñun foo ne yaa foo ne ñoo nga fa, ñoo ngi sa gannaaw.
Seex, daaw ñëw nga fi, fi nga ñu fekkoon, ren bi nga ñëwee fi nga ñu fekkaat, waaye dafa changé, ndax ren dañoo jël suñuy doom yu góor jiital topp ci seen ginnaaw. Looloo xew ren. Boo gisee ñu sawar ci loolu nag, sa liggéey moo tax, ndax daaw ku ne xam na ne metti na ndax coronavirus. Sama doom mu nga UGB bu Ndar, daa ñëw ne ma: "Yaay," ma ne: "Ah." Mu ne ma: "Suñu kaar yi yépp Cheikh Issa moo ko financé." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Yaay, ñun lu ñu lekk sax daf ñu doon të, amuñu woon lu ñu lekk." Ku nekk xam na ne UGB ñi seeni waajur am doole ña nga cay génn, mais seeni waajur amul doole duñ ci génn. Mandiaye xam na li may wax, daa metti ci étudiants yi. Waaye Mandiaye, yow Cheikh Issa, toogoo di xaar mairie bi rek, dangaa nekk di liggéey liggéey bu am solo, muy nga nekk ci xale yu góor yi.
Cheikh Issa Sall mën a ñëw fii, muy koñ boo xamante ne nii lu ñuy séddale ñoo ci mujjee am, ndax sori bu jeexee ñu muñ, noonu la ñuy séddalee. Guddi gi tey sax, ngeen baal ma ci, xaw na koo wane, waaye nag waa koñ bi bëgg Cheikh Issa Sall, bëgg koñ bi, am yaakaar ci moom, ndax sonn koñ bii. Dugg ngeen ci koñ boo xamante ne nii, waxuma la ñee dañ naan ku jógul 3 heures du matin doo root ci robinet. Ñun dañ da naan boo jógul 4 heures du matin doo root ci teen. Fii loolu moo fi am. Boo jógul 4 heures du matin, 5 heures, doo root ci teen, ndax da ngay fekk teen bi jeex. Autrement dit, jigéen ñi 2 heures du matin la ñuy dem rooti ci teen bi pour mën a am ndox. Loolu la ñuy dund ci suñu quartier bi. Courant bi gis ngeen ko, bu benn làmp tàkkee ñaar, mën ngaa sànni sa bët deetoo gis làmp. Loolu suñuy jafe-jafe la.
Gis nga fii dara leeru fi. 4 heures du matin ku jógul rooti doo am ndox. Suñu doom yi amuñu kayit. Marché nag, événement ba événement la ñuy dem marché, ndax amuñu oto yu ñuy yóbbu. Te ñun dañoo jóg rek ànd ak yow pour ànd ak yow ba ci teg la ci meeru ci siège mairie bi. Jàppale la rek moo ñu ñor. Mais ñu ne dañoo bëgg nga gëstu ñu, ndax soxla nañ li ñuy am, dañ koo soxla ci koñ bi.
Xam nañ sa pas-pas ci dëkk bi, xam nañ sa pas-pas ci jeunesse bi, xam nañ sa pas-pas ci femme yi. Jaboot nag, ku ko dimbalee ci soxnaam, dimbale ko ci doomam, dimbale nga ko. Man jàngalekat laa. Am na fii ay école yoo xam ne Moom moo fay ay enseignants ñuy def cours de vacances ba mu jeex, benn parent fayul.
Li ma la waxoon ci suñu quartier bii ci Coose es onkaat, suñu naqar ak suñu mitit ak suñu coono mooy suñu ñàkk faju, mooy suñu ñàkk am oto mbalit, mooy suñu ñàkk am ndox, mooy suñu ñàkk am tali. Suñu 30 mètres yu yaatu yii lépp nekk suuf, oto bu ñëw ngiro, camion bu ñëw ngiro. Pourtant ñu am ay tali ci Mbuur, ñun war nañ cee mën a bokk, ndax ci mbooloo mi lañu bokk, ci société bi lañ bokk. Ñu di la ñaan nag, Sall Ngaari, yal na la Yàlla jox mairie Mbour.
Mbuur yëpp ci moom lañ am yaakaar. Li tax ñu am ci moom yaakaar mooy dafa bàyyi lépp ngir Mbuur, ndax nag ku nekkoon magistrat à la Cour des comptes, bàyyi loolu, simi mbubam, bokk ci 100 personnes yi nga xam ne moom la ñuy gën a fay, ñëw pour taxawu Mbuur, pour liggéeyu Mbuur. Ñun ñëpp di doomu Mbuur dañ koo war a jàppale.
Dama ne affaire yi mat na bu yàgg, mat na bu yàgg. Espagne dañoo yàgg dañu nax. Maire yi, maire bi fi toog, defe naa ne li ngeen koy gis Espagne bariwul. Koñ baa ngi nii, amul ndox, amul courant. Te li may kaas chaque jour mooy courant bu bon bii nga xamante ne moom lañ fal suñu wala suñu koñ bii. Nous sommes un quartier qui fait partie de la commune de Mbour. Nous n'avons pas besoin de l'installation laser. Soxla ñu courant naar fii, soxlawuñu courant naar fii, soxlawuñ ko. Dañoo bëgg courant naar bi nga xam mu ngi ñu bëgg a rey. Fenn moom bu jotee sa courant bu jeexee nga jënd, bu jeexul nga jënd, loolu amul fenn. Suñu bëggee nag loolu jeex mooy nañu ànd fal kii mu jële ko fi.
Dañoo sonn. Espagne amuñu dara. Maire yi fi nekk yëpp dañ leen di jàppale, ñu falu fàtte ñi leen doon jàppale. Ku fàtte la la faloon nag, la la folli day yomb lool. Te boo fàttee Mbaye Sène ak Ami Ndiaye, non, dinañ la fekk maire yi folli la, génnee la fa, ndax ñun dañoo sonn. Espagne dañoo sonn.
Issa Sall, ñu fas yéene ko jàppale mu gañe mairie bi, defaral ñu Mbuur. Mbuur sonn na torop, Mbuur soxla na ay cadre am. Honorable député Sira Ndiaye ngi ñuy toog, cadre la. Ablaye Gueye ngi ñuy toog, cadre la. Oumy Sylla Ndiaye cadre la. Mamadou Diop cadre la. Mame Lay Faye cadre la. Ñun ñëpp dañoo fas yéene ànd ak président Cheikh Issa Sall ci mairie bi pour jàppale suñu quartier 11 novembre, ñu gis ci suñu bopp.
Sunu ñaari candidat yi toog duñu moroomu benn candidat fii si biir Mbour, si biir commune Mbour. Amul naataal, amul parparloo, amul dara. Lu tax ma wax ko, su ma ñëwee si candidat bi nga xamante ni mooy Cheikh Issa Sall, programme bi mu teg, le projet de société bu mu am pour Mbour, pour defar Mbour, pour yeesal Mbour, teg ko si 1, 10, 100. Ah, loolu moom Mourtala après laay bàyyi mu koy toj benn par benn. Mourtala, foofu foog nga ñëw fii si biir 11 novembre toj ko, parce que loolu lu am solo la. Mën naa ko def, mais moom da see jekkati lool pour war ko def. Donc foog ñu jox si Mourtala bàyyi jàmbur. Donc loolu dafa am solo, parce que programme boobu dafa nekk programme boo xam ñun waa Mbour, ñun ñépp doomu Mbour, li tax ñi simmeeku ñun ñii en tant que jeune fii, booy xool jeunes yi ñoo fi ëpp. Boo demee Tefes démb, boo demee ni ñu koy waxatee ci Espagne, quartier boo dem, macha Allah tabaraka, jeunes yi ñooy ñëw di ñëw pour lan? Ñu yeesal suñu dëkk bi, suñu commune bi, la grande commune, la locomotive du département de Mbour. Foog ñu yeesal ko, foog ñu jaaral ko ba nga xamante ni Mbour dina amaat beneen image boo xamante ni ñun ñëpp dinañ ci gis suñu bopp.
Président Cheikh Issa, ñu ngi lay féliciter, di la encourager ci liggéey bu rëy bi nga commencé def bu yàgg ba tey, te ñu am yaakaar bu baax ne bu ñu joxee mairie Mbour bii, liggéey boobu dina sotti, incha Allah.
Appel lay lancé. Nit jëf, nit da koy rafetal, nit day reconnaître jëf ju rafet. Cheikh Issa Sall nee na taxaw na fi ekkati loxom, nee na képp koo xamante ne yaay Mbuur, boo wootee su lu baax, boo gëstoo gis ko. Te nit ñi aussi nañu gore, nañu nangu ni depuis des années ku fi xewle jàng, ku fi xewle loo mënti xewle si dëkk bi, Cheikh Issa Sall def na ci loolam. Waxtu bi di jot na nga naan c'est parce que est-ce que jëf ju rafet nit da koy rafetal. Ñun dañu seede loolu. Li ci topp nag mooy le 23, mais balaa le 23 na nit ñi dem retirer seen carte. Le dimanche nag mooy jour bu mag bi. Bés boobu vraiment, comme ni ñu ko waxee, bésu Cheikh Issa la, bésu Saliou Samb la. Ñoom ñaari ku ci nekk ñaari vote.
La ñuy def na ko ñëpp xam.